Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Chers internautes, nuyu nañ leen, leen wax nag ni namoon nañ leen. Tey seen reportage du jour ñëwaat na. Comme que ñun suñu reportage ci actualité lay dox, tey ñu fas yéenee waxtaanee ci diggante Wally Seck ak Sidy Diop. Dañoo seetlu ni Wally Seck dafa Bouba Ndour daf koy invité woon tour avec mu ne day génneel son Youssou Ndour pour rendre ko hommage mardi. Ci même jour boobu noonu, Sidy Diop tamit jëlaat même son boobu, titre bi di Bul ko misère, daal di koy woyaat. Son woy boobu nag dafa commencé indi benn polémique entre ñoom ñaar. Tey nag ma fas yéene ànd ak sama caméraman Papa Sané, may ñaan nga topp ma, ma xool sénégalais yi lan lañ xalaat ci jeunesse bi di commencé, ci jeunes yi di musique commencé yàq aaru Sénégal. Topp ma ñu def.
Te Wally ak Sidi, gone yi si boppam dañ ñoo yeb soxna si. Nee ma li tax, ndax ñoom mënuñoo judd fekk fi seeni baay ku si mel ni Youssou Ndour musul yàqu aar way, Thione Seck bàyyi Wally naka si du noonu ak ñeneen ak ñeneen. Sidi Diop bu dégloo wayam bi mu naan yàqu leen aar bi, mais ñoom dañoo judd yàq aar bi, ndax ñoom xoolal image li ma lay wax, soirée Youssou Ndour di nga fa dem ba mu jeex nga gis fa agression amul. Soirée Sidi Diop heure boo fa demee bu jeexee nga gis agression, ñuy këf ñi seeni téléphone, lu nekk façon bu nekk ngay gis.
Waaw, dëgg la. Xam nga tey moom nit ki di nga toll foo xamante ne pour man balaa ngaa dem da ngay respecté sa grand frère yi quoi, comprendre nga. Sidy Diop, Wally moo ko njëkk ci aar bi, mën naa ni sax moom moo ko njëkk a fël si ay comprendre. Mais ak jàllam boobu noonu moom naa may Wally jàmm ko, Wally du moromam, nañ wax na dëgg. Moom bu bëggee dem na respecté ma la sumwaay Wally. Sidy Diop, Wally du sa morom, Wally def ko sa grand frère boo bëggee avancé. Man la sumwaay ñu Wally lañ gëm rang muy gëm man la sumwaay ah.
Concurrence bi, xam nga ne Wally Seck ak Sidy Diop, du ma ne dañoo tolloo génération sax, waaye dañoo bokk jamono boo bëggee déglu. Te Wally dafa am public am, Sidy Diop am public am, te ñoom ñaar vraiment li ñuy def neex na trop. Mais pour man ñoom ñaar dañoo war a xam ne comme instant bi fi musique toll, ñoom seen loxo la nekk. Youssou Ndour seen mën naa seen kilifa la si wàllu musique, comprendre na. Kon ñoom ñaar fi ñu toll ni dañoo war a gérer rek, kenn ku ne bay sa waar quoi. Parce que nit ki da ngeen a ñoom Sidy ak Wally dañoo bokk ñoom ñaar lu ñu mënta séddoo. Pour man comme nit da nga bokk ak moom loo xam ne mënoo ko séddoo, na ku ne bay waaram rek.
Non, loolu du showbiz, ay waxante lu bon. Xool Omaro barki démb Ndiaye bu mu génnee li mu wax après àndaat ak Wally, mais loolu day yàq aar. Aar dafa am ay méthode, dafa am ay pàcc yu ñu koy doxee, mais du question ay dëkk Sénégal ñuy bokk bëgg-bëgg di yéenante lu ñaaw wala di waxante lu ñaaw. Fii Serigne Touba dafa ñaan, Maam Alaaji Maalik ñaan fi, Limaamu Laay ñaan fi, yooyu xaju fi.
Showbiz loolu du showbiz, loolu ñoom dañu yàq maanaam jeunesse bi. Ñoom dañ jug yàq jeunesse bi, li ñuy def noonu dañu yàq jeunesse. Musique loolu ñoom dañu yàq aar, aar dañ koy yàq aar. Bu ñu xoolee seen bàyyi fi nekk ay suñu ñoom maam Ndiaga Mbaye, nañ jël référence si ñooñu.
Baye Souleymane Faye.
Wala ay Souleymane Faye, ay Jogay Saaxo, ñooñu ñëpp. Mais ay Sidi Diop, man xaw ma ñooñu, man yéen yan genre booy la ñoom, lan la ay naajoo booy yooyu. Nañ xoole waat leneen lu ñuy def wala ñu demaat jàngiwaat way. Li ñuy way du way, ñu wax ko encore, ñu wax ko te dee. Ñoom li ñuy def du way, du way, du way.
Waaw, mais tamit respect tamit moo jiitu lépp. Tey ji boo bëggee tey ji xamal toll fu sori, ya ngay respecté grand frère yi, dégg nga. Wally moom mu teg bët, wax dëgg yàlla Wally nag du moroom ci dara. Ay concurrence ak bagage yi mën la suma yaa waxuma dëgg ngeen ah, mais booy concurrence ngeen concurrence sa morom, Wally du sa morom ah, sa benn bëñ bu dëñ boobu ngeen bu ñu sonal waaye.
Merci beaucoup.
Nit ñi si misère lañ dëkk chaque jour. Misère boobu ñuy way noonu, man vraiment ma soñoon ñëpp a koy toppaat di ko way, parce que misère moom wax dëgg.
Am nañu jàpp ni Sidy Diop dafa tooñ parce que Wally moo annoncé woon ni son bi moom moo koy génnee.
Bu Sidy tooñee tamit, Wally kon dafa tooñanti, parce que moom Wally moom tamit moom kan moo ko jox autorisation ba mu jël son boobu? Parce que Wally boo xoolee ne moo Sidy Diop yëpp ay doomu Youssou Ndour lañ, kon boog ñoom ñaar war nañoo jël son Youssou Ndour sax di ko wayaat sans autant que ñuy laaj kenn sa avis.
Maa ngi leen di gërëm yéen ñi nga xam ni yéen a yor site bi, site internet bi muy Setsima TV. Soxna si maa lay gërëm ak di wax gars yi nag moom xam nga xool leen site bi ah, neen si jàppati si abonné, parce que xam nga Sénégal lan bokk te lii nii day doxal dëkk, ñun ñëpp ñoo si war a jàpp abonné ak Setsima TV, tout est possible. Benn ñaata ak saab ñaata bokkul. Setsima TV maa ngi fa gars yi abonné ak Gora Mbaxal.
Ñu dem.
Gisandoo tey seen reportage du jour mi ngi amee woon fii ci Cambérène 2, ñu doon waxtaanee concurrence bi ñu seetlu ci diggante Wally Seck ak Sidi Diop. Gis ngeen nag askan wi luñ ci xalaat. Ñii nee nañ Sidi Diop dafa war a topp ci ginnaaw Wally, ñii nee nañ Wally ak Sidi war nañoo mën a concurrence mais mu rafet, parce que dañoo war a xool ci ñoom Youssou Ndour, ñoom Ismaïla Lo, ñoom Thione Seck, ñoom nekk nañ fi di concurrence te dara ñaawul. Tey nag maa ngi doon àndal sama caméraman Papa Sané, di leen jaajëfal baax baax, di leen jox di jaje ci si beneen reportage du jour. À la prochaine.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.